Yëglekaay yi li ñu xëyee tey altine 22 ci weeru avril, Cheikh Diop lañ ci àndal. Cheikh, ñu tàmbali ko ak L'Observateur, c'est ça?
Ñu door ak L'Observateur. Soxna Naata, maa ngi la doon xaar nga ñëw.
Ayca, egsi naa.
Ayca, donc ñu door ak L'Observateur. L'Observateur dikkaat bu baax a baax ci li ñu dippee contrat ak itam société saoudienne wile di ACWA Power. Jàppal ne itam lu soxal wàllu usine de dessalement bi nag, contrat bu ni mel la ca njuuj njaaj dañ ne dafa bari, ndax itam lu toll ci 459 ci ay milliards moom moo tax ñu daal di xaatim boobule contrat. Jàppal ne itam contrat bu ni mel ñu ngi ko xaatim ginnaaw itam 5 fan képp dong bi mu desee ci rek li nga xam ne nag moom moo di mandat bu président Macky Sall. Contrat bu ni mel itam, jàppal ne ginnaaw aw xayma lu toll ci 45 ci ay milliards yoo xamante ni at wu nekk daañ ko dagg ci li nga xam ne nag moom moo di budget bu état bu Sénégal. Loolu nag dina dem ci 30 fan. Tax na itam ñuy waxtaanee wàllug njuuj njaaj ñi nga xam ne ay ministre lañ woon te ñu itam joxoon leen ay makkaan wala boog ay ndaamaar, daal nañuy jot benn notification boo xamante ni mi ngi leen di xam ne rek ne dañu ko war a mën a delloo. Ajjuma wi ñu weesu la ñu rek daal di jot lu ni mel. Insertion sur le marché du travail, lu toll ci 13 492 diplômés en arabe sans emploi, maanaam amuñu li nga xam ne moom moo di xëy. Mi ngi ci li nga xam ne moom moo di page 5 bu L'Observateur. L'Observateur dikkaat na bu baax a baax ci li nga xam ne nag moom moo di ziar général wi nga xam ne nag ma nga doon am ca diwaan bu Tiwaawan. Serigne Babacar Sy sosoon li nu mel ci atum 1930. Jàppal ne junni junni taalibe yoo xamante ni nag teewoon nañ ca dëkkub Seydi Hadj Malick. Lenn ci ay kaddu yoo xamante ni nag xalif général kulu Tijaan daal na ko yëkkati jébbal ko ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di célibataires yi. Daañ ci dikkaat ci ñaareelu pàcc wi lay doon ca diwaan bu Linguère. Jàppal ne kenn ku doon déglu li nga xam ne nag moom moo di musique, benn xaritam doon ci addu di ko soofantal, wax itam ci li nga xam ne moom moo di qualité bu boobu la musique. Ci loolee la rek berger wile daal di ne tàppit li nga xam ne moom moo di loxoom. Wàllu football, Ligue 2, Moustapha Mbow mooy sénégalais wi nga xam ne itam ma ngay def feu flamme ca diwaan bu Paris FC. Jàppal ne daal nay addu dénk itam ay kaddu suñu ay naataango yu L'Observateur. Loolu lépp ñu mën koo lire ci L'Observateur ci rond point wala boog ci li nga xam ne moom moo di kiosque yi, ñu mën koo am ci 20 dërëm. Ginnaaw L'Observateur, naata, beneen ab yéenekaay yi.
Muy Enquête.
Scandale Nestlé, enfant en sursis, lu ni mel rek daal di xëy fësal moom Enquête lenn ci aw constat woo xamante ni professeur Amadou Gallo Diop daal na ci addu. Moom itam ma ngay artu ci lenn ci loo xamante ni daanaka jur na aw njàqare ci moom, mu koy bañal askanu Sénégal.
Ñu xool Le Quotidien.
Le Quotidien di kat bu baax a baax ci visite bi nga xam ne itam moom président Bassirou Diomaye Faye mi ngi ko doon amal ca Banjul. Bëri na itam ci ay ponk yoo xamante ni daal nañ koy tënk, rawatina li nga xam ne nag moom mooy tax ñaari dëkk yi gën a ratax, maanaam réew bu Gambie ak itam réew bu Sénégal. Ci doxub nemmeeku wi nga xam ne moom président Bassirou Diomaye Faye amaloon na ko ca Gambie Sikicoor, lu soxal itam li nga xam ne moom moo di reprise bu rotation maritime bi, mu mel ni nag Le Quotidien dikkaat na ci bu baax a baax, mi ngi ci page 6 ginnaaw Le Quotidien.
Beneen yëglekaay, Le Soleil.
Le Soleil national dikkaat bu baax baax ci doxub nemmeeku bi mu doon amal ca réew bu Gambie. Jàppal ne moom docteur Bakary Samb, directeur régional bu Tumbuktu Institut, daal na ci addu waxtaane itam li nga xam ne moom moo di choix yi président Bassirou Diomaye Faye def ci dëkk yi nga xam ne nag foofee la war a mën a njëkk dem, ca réew bu Mauritanie ak itam ca réew bu Gambie. La mu xamle moom moo di nag un choix logique. Moom docteur Bakary Samb moom moo daal di gisee lu ni mel. Ñu àddu ci beneen yéenekaay.
Libération.
Menace sur l'exécution de marché financé par IFC bu Banque mondiale ak itam ambassade bu Koweït fii ci Ndakaaru, je trouble autour de 8,7 milliards de francs CFA. Lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne moom moo di Libération, soxna Naata.
Ñu xool Tribune, Cheikh.
Tribune la ñuy xool, dikkaat ba tey ci ki nga xam ne moom moo di président de la République du Sénégal, li nga xam ne itam mi ngi koy xaar ak itam dogal yi nga xam ne war na ci jël, ndax jàpp nañ ne ñi ciy def ñaawteef bari na, bokk na ci li nga xam ne moom moo di àll bi ak itam li nga xam ne nag moom moo di waax yi. Entre deux mafias la rek yéenekaay wi daal di xëy fësal. Aminata Touré itam daal nay teggi tuuma, naka noonu itam muy sàkku ci gouvernement bu Sénégal mu daal di sëgg ci 1000 milliards yi nga xam ne ñu ca tudd bari na, moom ki nga xam ne moom moo di Aminata Touré.
Walf Quotidien lu mu
Abdoul Mbaye moom mi fi nekkoon élimaane jëwriñ dikkaat na bu baax a baax ci li nga xam ne moom moo di train de vie bu état bu Sénégal. La mu xam ne itam moom moo di avion présidentiel bi dañ ko war a sax nag daal di jaay. Page 5 bu li nga xam ne moom moo di Walf Quotidien moom moo daal di xaatim lu ni mel.
Page bu njëkk Les Échos.
Les Échos dikkaat ba tey ci li nga xam ne moom moo di déclaration jëm ci DPG, ci li nga xam ne moom moo di premier ministre Abdou Mbow. Yenn ci ay tontu yoo xamante ni daal na koy yëkkati, dénk ko ki nga xam ne itam moom moo yor kàddu gouvernement bi. Motion bu censure yaa ngi ko doon wax sànq, ki nga xam ne moom moo di Abdou Mbow tegaat nag ki nga xam ne moom moo di Sarré ci place am. La mu xam le moom moo di lépp lu soxal wàllu respect wu séparation pouvoir yi, am na loo xamante ni daal na ko ci dëxëñ ci page 3.
Ñu xool Bés bi le jour.
Bés bi le jour, fact checking la daal di addu. Mu mel ni tam premier ministre sous l'autorité bu premier ministre, pas une première. Lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne moom moo di yéenekaay wi. Lu soxal itam Adama Barrow ak itam président Bassirou Diomaye Faye, ñu ngi ci bile yéenekaay.
L'As Quotidien.
L'As Quotidien dikkaat ba tey ci kaddu yi nga xam ne xalif général Kul Tidiane daal dina koy yëkkati jëmale ci ñi nga xam ne itam ñoom ñoo di ndaw ñi, ci lenn ci loo xamante ni xiirtal na leen ci mu soxal wàllu liggéey. Ñi nga xam ne itam amaguñu ay soxna, la muy santaane ci ñoom mu di liggéey. Bu ñu mënul def lu ni mel itam, ni ñuy dëkkee woor ngir rek daal di moyu lenn ci loo xamante ni itam ay ñaawteef la yu mu nemmeeku ne yenn ci ay ndaw dañ ciy sóobu.
Vox Populi.
Vox Populi dikkaat ba tey ci li nga xam ne itam moom moo di gouvernement bu yees wi nga xam ne moom moo fi nekk, ak itam ñi nga xam ne ñoom ñoo féete ci kujje gi ci la jamono yi nag. Yenn ci ay kaddu yoo xamante ni mi ngi jot a jip ci seen ak diggante lu yees li nga xam ne moom moo di benn weer ginnaaw bi ñu am ci li nga xam ne nag moom moo di pouvoir yi. Ñu dem ca diwaan bu Kaolack ak itam makkaan wa nga xam ne Ansoumana Dione taxawal na ko fa di faj ñenn ci ñoo xamante ni itam dañoo xaw a wéradi. Jàppal ne lu toll ci 21 ci ay patient ci la jamono jot nañoo wér, maanaam seen xel taxu ko woon a neex, waaye ci la jamono ñibbi nañ seen i ak njaboot, ndax itam faj nañu leen ba ñu wér.
Sud Quotidien lañu.
Sud Quotidien dem ci exploitation pétrole bi ak itam bu gaz bi ca Sangomar, les îles du Saloum dans l'inquiétude. Boo ko déggee mu soxal wàllug njàqare, soxna naata.
Ñu jàll ci tàggat yaram.
FA Cup la ñuy addu, maladroit contre City, Jackson doit s'en vouloir. Lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di bile yéenekaay. Bile yéenekaay itam ba tey ci wàllug football, mu mel itam Real bu Madrid ak itam Barcelone, 3 bal ci 2 la boobule match daal di tëree. Mi ngi ci page 8 bu li nga xam ne moom moo di Record. Record itam kaddu yoo xamante ni ki nga xam ne nag moom moo di borom taay singa daal dina ko yëkkati, tegaat itam ki nga xam ne moom moo di Sa Thiès ci place am, fàttali ko itam lu bëri. Lu ni mel mënees koo liir ci li nga xam ne moom moo di Record. Ginnaaw Record, ñu des ba tey ci wàllu tàggat yaram ak Buteur avec Everton, retour gagnant de Gana Gueye.
Stade.
Lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne moom moo di bile yéenekaay di Stade yéenekaay. Ñu àddu ci li nga xam ne moom moo di wàllu làmb. Foofee la ñu koy jeexalee.
Waaw, muy sunu làmb.
Sunu làmb, su foofee la ñu koy jeexalee. Drapeau Ama Baldé, Boy Niang 2 dirigé li nga xam ne moom moo di délégation bi. Lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne moom moo di yéenekaay wu ni mel. Leneen ci loo xamante ni itam faram-fàcce nañu ko ci wàlluk làmb, ñaareelu pàcc wi ñu dikkaat gën koo faram-fàcce, jébbal ko mbokku téléspectateur yu télévision.